Ñu gis ma dañ ma teg bët. No pen no gang, bul ma diw bët. Leer du feeñ ci kaw leer. Danga ma bëgg tuur lëndëm, xanaa xoolal sama der. Dama ñëw pour jël li ma moom, amee lu ma kenn bor. À part fay sa rappeur ñeme ñàkk lépp sëf ñàkk jom takkuma jamaa du or. Yaay gis samay valeur, bind samay sonk xel bu dal. Sa rappeur déglu jaaxasoo seeni son samay suufu daal. Baa ma indi niveau jox la ko eh. Def ma ni ma Yàlla def, terewul ma def li ma war a def. Naa la commencé sama projet, nank nank ma lay jam sooy dee. Rappeur yëpp samay bët mélange ma gêne. Xasawal gem sama flow ne la aw ma gêne. Sa rappeur Lac de Guiers 2 dafa daanu beñ. Man la tuba kenn kenn du yéeg jarul guddal genn. Projet bi la ñu yàkkamti comme weer bu dee. Ka ngay fekk flow bii comme dee bu wér. Man la Badu dama mën lépp, bàyyil duul da nga mën a lépp. Sa carrière bi la wanteer. Sa rappeur daf ma get réer tuddee projet am aatu jarul baaku. Mën la pacte foog nga tàccu nangu li ngay def te baaxul. Samay son dàkk baatu métti jëm ci tase rakk si daaju. Soo bu ma génn ñu ne dafa luur si boo ñu denc naa studio 100 000 tonnes. Da ngay sonn boo aate werante mu pour ma foog nga gën a gaaw Hamilton. Jarul changé kanam ni émoticône lu suñu jaaykatu bon pow pow maa ngee gën. Toogal fi nga toog di kebetu bu zow mètre ñi jaraxu douze doo dem da nga yaafuus. Rappeur yi si suuf naa leen sotti si bale ñu dee kuy pare ñu teg doo gañe da ngay xotti texte wala jeeko si nekk rappeur. Est-ce que duñ la boole si fecc katu wali balaa ko sek ñeme risque ni père de famille bu yorul dërëm ci poche foog yàgg sa rappeur ci pot. Waxal ñi ma war métti dem ko mu début weeru koor duñ wàcc à part buñ jógee école.